Dañ koo jël jox ko Yàlla. Moo tax alal ak doole lu muy jaay ñu jot ci. Am ngeen ko bay ba mu doy sëkk. Ñoom ñii ngeen di daw di daw ci seen i gannaaw, tañ war a daw ci seen gannaaw, ñoom fañ teg yéen a leen fa bàyyi. Seeni alal la ñuy dunde, seeni lem ak bor ya ñuy leb ca àll ba di ko yaakaare ci yéen moo leen fa ba. Kon ngal la xam leen seen bopp, xam li ngeen am lu nanu xam suñu bopp, xam li nu am. Dañ ñoo war a toppe waaye wur ñoo topp. Waaye li ci yéen ñi ngi teg suñu tànk ñi njàngaleem Cheikhul Khadim. Soxlawul dara nguur. Nee na dama ne bëreet wuti sama borom, adduna daw topp ci sama gannaaw, ma wan ko gannaaw, aw ma ci soxla, mu dummoyu ma, jël natt yu metti tar ko ci sama kaw, mooy fitne tubaab yi, coono yu dul jeex yoo xam ne mënee su ko wax. Nee na waaye aw ma soxla ci moom, ma jug rek wuti sama borom. Nee na adduna wëlbatiku na topp ci sama gannaaw te dootu dëkk ba mukk. Lu tax? Maa indakum yanfadu wa maa inda Allahi baaq. La ca Yàlla du jeex ba mukk, waaye li ci loxoy nit ñi saxul fenn. Kon sëriñ bi fi waajuram sëriñ Maam Mor Anta Sali bàyyi ko, fekk boobu mu déggoo woon ak buur lool ngir ñage ko ak njabootam, ngir bañ na buur yi sonal leen ca jamono ba bëgg nañu mucc, mu ànd ak moom di ko attee. Bi fi sëriñ bi mu fi jógee, ñu mbokk yi ñëw ci moom ngir la ne ko tey ngaa dem ñu fal la la ñu faloon sa baay. Daf ne waa xoolal dof yi naan ma jengal dem ci buur, ay dof la leen jàpp. Te ñoom ba mu ko weddee, ñoom ñoo ko jàppee dof. Fekk boobu dafa xamoon fi mu jëm, xamoon na ne li muy xeex bu ci jotee ñoom ñooy topp ci seen gannaaw di dox, ndax adduna lañ soxla, adduna lañ soxla. Te adduna doomu aadama yi ñoo fi nekk. Doomu aadama lu bëgg ci borom doomu aadama la koy wute. Léegi yow xamal li la Yàlla may, xamal ki nga doon dox jëm jëm. Su ko defee bu boobaa faw ñoom mu neex leen mu naqar leen, faw ñuy toog topp ci seen i bëgg-bëgg. Ñi ngi koy sant moom bu baax ci ni ko kilifa yi waxee, ndax ñoo sàkku ci ñoom ñu sant leen, ndax ñooy sunu njaboot. Lépp lu ñu am yitte sàkku ko ci yéen, amu leen ko ci ñun la ñu jëm si. Kon bu ngeen ñu noppalee ci ñoom, cant gañ leen war a cant dana am fu mu tàmbali waaye fu mu yam. Waaye nag Yàlla dafa ñoo digal ne mënuñoo sant Yàlla te sant ñu nit, moo rek moo waral cant gi. Waaye la Cheikh Abdoul Ahad doon wax Senghor ne ko sant bu la nit ñi baa doole yi amel benn, amal nga leen fukkam, ndax fal nañ la te waruñu la, ndax buñ la falutoon doo fi nekk, buñ la waroon sa liggéey du àgg. Kon buñ nee 20 at yaa ngi ko fi am, nga nekk feek ñoom, kon doyloo geeg yaakaar gi ñu am ci yow ngir bëgg fa ñu munta àgg nga jukkal leen fa, féetal leen fa, loolu rek. Kon lépp loo xam ne man nga ko ci baye boo nga def ca la nga man lépp ba mu jeex nga jéem la nga mën, ndax loola kat mooy neexal sa toogaay, moo lay may jàmm, mooy tax nga tëdd mën a sam xel mën a dal, mooy tax nga tëdd sam xel mën a dal. Lii ñu jëm nag ngeen bàyyi ci xel, xam ne nii ngeen def fu ngeen ko soxlaa, ndax da nga wax baat bu am solo, mooy Yàllaa koy joxe te noppi na ca kam koy def. Maalikal mulki tuutil mulka man tashaa wa tanzi'ul mulka mimman tashaa wa tu'izzu man tashaa wa tuzillu man tashaa bi yadikal xayr innaka ala kulli shay'in qadir. Folli na ka muy folli bu yàgg, fal na ka muy fal bu yàgg, toog di xaar. Ñun luñ ci war rafetal rek. Kon rafetal leen yéen ñi nga xam ne yéen a fi nekkoon, gone yi màgg war a jëm ci yéen, gone yi mën a doon ay royukaay ci yéen, rafetal lépp am jàmm. Ndax gone yi direct gone la jox, direct gone nag yëngu la baaxoo. Kon jàmm bu ñu koy sàkk ci mag lañ koy sàkk, ndax gone xamagu ko, gone xamagu ko. Gone moom li muy def mooy li muy xool. Kon lim gis rek moom lay mën a roy.
Te jàmm jooja la koy mayee mooy maanu ak njubal. Waxtu wu tooñ jeexee rek, jàmm sax ci àdduna. Ñun nag njabootu sëriñ bi daf ñoo digal, damaa jële bàyyi tooñ, waaye jéggale it ku la tooñ, ndax daf caa teg ne kuy tooñ du mucc, kuy fayu it tax du mucc. Kon ñu ngi leen di dénk ci kaddu sëriñ bi ngir lu ngeen gën a man ci rafetal, lu ñu gën a man ci jubal, lu ñu gën a man ci sàmm ak doomu aadama yi, ngeen góorgóorlu xam kem seen kem kàttan. Xam ne kat jaamu Yàlla baax na lool, topp Yàlla baax na lool, waaye li ëpp solo te ëpp doole mooy liggéeyal Yàlla, te dañoo nuroo te bokkuñu. Jaamu Yàlla, topp Yàlla ak liggéeyal Yàlla, benn bokku ci sa morom. Jaamu Yàlla arkaanul islam lañ koy defee, ponki lislaam yi di juróom. Sunu borom nee na boo ca def mu fay la 10, man jaa bil hasanati falahu ashru amsaaliha. Topp Yàlla ci nawaafila yi lañ koy defee, wal baaqiyaatu saalihaatu xayrun inda rabbika sawaaba. Waaye li ëpp doole mooy liggéeyal Yàlla, te ci jaam ñi lañ koy defee. Innama yuwaffa saabiruna ajrahum bi xayri hisaab. Yàlla amul nañ fa, ñoom ñëpp àgg nañ ci ñoo xam ne sax àgg nañ naan ko boo ñu digalu ñu naan géej gi ba bato bi du am fu mu jaar ba ngay dem. Am na ci ñoo xam ne àgg nañ ci loolu. Lu mu leen wax? Toog leen ma liggéey, bu ma ñëwee ngeen añ. Jël jëmmam ji bàyyee leen ko, ñuy seet nu ko neex ñu di leen def. 7 at mënuñ ci moom dara. Ndax lu ko waral? Xam ne li ñuy àdduna la ñuy wër, te moom soxlawul dara ci àdduna. Xool nañ ko te àdduna lañ ko wax ne ko kii àdduna lay wut. Ñu yóbbu ko xoq ko, xam nañ ne ragal ak yaakaar Yàlla dong la koy def. Bañ xamee ne xamuñu, ñu delloo si waat ko. Mu wëyal nag yoonam woowee, mooy dox wuti boromam, nos ay ñoñam bañ mën a jëriñ ci àdduna ci lu ñuy tënku ci kenn buum bu leen di nos. Sëriñ Tuubaa, da ngeen xam ne ab liggéeyam ci jaam, liberté totale da cee bokk, maanaam ñu am moom suñu bopp. Moom suñu bopp nag, nguur moom nguur la tudd. Boo bëggee moom sa bopp, fexee la jub tey jubal, ndax sëriñ bi daf daan wax naan adduna ak àllaaxira fi ne. Ku bëgg a mucc ci adduna da ngay nangoo liggéey, ku bëgg a mucc ëllëg da ngay nangoo jaamu Yàlla. Kon ab yaram weesuwul yar leen ci liggéey ak jaamu Yàlla. Su ko defee ne ngeen jëfandikoo aayab sunu borom bi mu naan wa taawanu alal birri wa taqwa wala taawanu alal ismi wal udwan. Moom ngeen ay wax la ci seen social boobu ngeen xam ne def sëriñ bi di leen ci sant bu baax ci taxawaay, ndax nit nit a koy taxaw, moom la wolof na nit nit ay garabam. Kon ànd leen ci jàppalante, te ci seen biir jàppalante googu ci leen suñu borom tabaraka wa taala di jàppale. Jàpp leen ne lépp lu ngeen bëgg ci adduna bii, seen bennoo, seenu booloo, seenu dox jëm ca moo leen koy sottal. Tey bàyyi xel aayab sunu borom bi di ko nafaraat, muy walladina jahadu fiina la nahdiyannahum subulana. Walladina jahadu fiina, waxtu wu ñu xamee ni lii ñuy sopp ci sunu borom la ne, ñu dox jëm ca moom, sunu borom moo ñuy gàttanu ne nu nii la, jël ko teg ko ci suñu loxo. Wax ji bëri na, mboolem li ngeen fi sàkku lépp ci loxo Yàlla la sàkku. Fu mu ci mën a doon, da ngeen a dem ba fu ngeen yaakaar fu nekk ngeen fëgg mu të. Ñoom ñooñu kenn ku nekk gësam ba mu të, Yàlla ñëw sotte. Ñoom nag kenn ku nekk am ci ak cant, ndax def nañ la leen war. Sabab lu rek lañ mënoon, noonu ko meer waxee. Mbir mu ci doon waxtu wu mu ko déggee, sabab lu rek la man, waaye sottal ci loxo Yàlla la nekk. Bu ngeen xamee seen bopp nag, dox jëm ca, dana tax ngeen moom seen bopp ba képp ku ngeen di àndal wala képp ku ngeen di jàppale, Yàlla rek tax. Wuru leen a jëflante kenn ngir bëgg njëriñal àdduna, wuru leen a jëflante kenn ngir ragal loraange. Ngir njëriñal àdduna, fexe leen bay liggéey, ndax njëriñal àdduna ci liggéey dong la nekk. Ngir mucc ci loraange, fexe leen ba jub. Bu ngeen jubee, mucc seen dara. Te bu ngeen jubee, da ngeen ñu gën a dimbali, ndax ñun de ñi ëpp ci kilifa yi tànn nañ bu baax lañu tànn ngir liggéeyal ko suñu borom, mooy fexe ba adduna ak li ci nekk bàyyee ko ñun adduna te sàkku njekk ak suñu borom. Bëri waale kilifa yi diine yu moomul seen bopp, ba ci li ngeen ñuy dalee ci suñu kaw naan dañu giiraat, fekk yéen ñu ko yóbbee. Bu ma rafetalu dama digganteeg Moussa Diagne, rafetlu ma digganteeg magistrat, suba man mën naa góorgóorlu ba du ma leen soxlaa dara.
Mën nañoo xëy jàpp sama taalibe ne ko ratt ci kaso bi bu jubul, faaw ma maslaa. Kon bu ngeen bëggee seen kilifa yi moom seen bopp, liberté, kon faaw ngeen dimbale leen ci njub, dimbale leen ci njub. Bëri waa ne kilifa yu moomul seen bopp, intervention yi képp moo leen ko yóbbee, ndax soxlawul dara. Sëriñ Tuubaa liggéey na lépp, kuñ doon tëdd di nelaw soxla soxla dañu ko fekk. Waaye nag njaboot gi, nit ki ne yow la yaakaar àdduna ak àllaaxira, xëy xëy ñu ne ko nag mu woo la, nooy def? Te ñu ngi lay jëmaloo ci bunt boo xam ne man ngaa wàcc Yàlla ne bul toll nii doo fa teg sa tànk ba mu. Kon nag dimbale leen ñu ci bu ngeen bëggee ñu moom suñu bopp, ba li ngeen xam ne moom ngeen doxale suñu diggante mu suñu diggante suñu borom ñu man koo tal, mooy ngeen dimbale ci njub. Cheikh Mahamadul Bachir daf daan wax ne nit ñi de liñ bëgg ku leen ko defal ëllëg gañ la soxlaa doo leen fa mënal dara. Serigne Mourtada firee ko ne nit ñi day mel ne dañ lay doxale seen diggante ak sa borom ba noppi dox sa diggante ak sa borom, doo àgg duñu àgg. Dañ lay doxale seen diggante ak sa borom ba noppi dox sa diggante ak sa borom, doo àgg duñu àgg. Loolu nag yu demee noonu rek. Kon bàyyi leen xel ne li ngeen ñu soxlaale tey jii néew na ci loolu, ëllëg ñu tax a jóg. Te loolu nag mënuñu ko def dara lu dul àq ji war suñu diggante ak suñu borom danu ko koo jox, ndax gàcce la ci ku ñuy tudd di tudd sëriñ ñuy soppi ko ci sa kàddu kese ngay wax nit ki mën a dellu ci Yàlla. Da ngeen xam ne dafa am responsabilité nu war li ñu Sëriñ Tuubaa digal mooy suñu jëmm ji dañoo war a jaamu suñu borom ba saf suñu borom ba ku ñu gis xelam def ci Yàlla. Loolu nag jaamu Yàlla bu andut ak dara ko tax yittey buur yi ak yii munta ànd ak du daw suñuy responsabilité, ndax seeni yittee nu fi bàyyi suñu ci tàkkantoon dara, waaye suñu amoon lanu gën nañ ñuy dimbale ci jaaxle ci mbir di sàkku ci ñunu ñaan, nañu dimbale ci tuddi doom, nañu dimbale ci jullee néew, yooyu mooy solo ñu di ko taxaw. Waaye intervention yi dañuy xañ suñu liberté ñun bopp ba li war suñu diggante suñu borom duñu ko wax. Te loolu nag li ko man lii leen koy mën a def mooy jub tey jubal, loolu képp ci mën a musal. Su ko defee bu fakkatal, ndax nit ki li fi yéen mi ngi dund fakkatalu di am, bu fakkatalu amee kilifa gi dana xam ne lii fakkatalu. Tey jii démb ci mujj woo nañ ma wax ma sama waajoo xam ne ab jàngalekatu tubaab nga xam ne xam yor oto boo xam ne amul assurance, amul visite technique, amul assurance, amul carte grise, ba noppi moom amul permis, mu di ko daw ba tëj ko ci kaso ko tey te bi jaaxle woon te awma ci pexe, faw ma wax, faw ma wax. Kon kenn ku nekk ci yéen bàyyi leen xel loolu. Sëriñ Abdou Hakim dafa wax ne kilifa de boo bëggee nekk ak moom di ca jariñu te doo ko lor, mooy da nga koy jàppee nit, nit, ndax nit nit la. Boo ko jàppee nit doo ko teg lu nit attanul. Boo ko jàppewul nit bis dana ñëw mu jëf jëfi nit nga ne ah sëñ bi nangam, te fekk nit la. Nit mun tawee su di nit. Te yonente yi képp la Yàlla wax ne ñoom ay maasoom la, ñu musal lañ ci lépp ci bakkaar. Kon nit kilifa boo ci bëggee jariñ jàppe ko nit, mooy tax dañ ca jariñu te du ko lor. Mooy bis bu set doo ko teg lu nit attanul, te boo ko gisee mu jëf jëfi nit it boo naree dellu jàppe xamal ne nit la, nit jëfi nit rek lay jëf. Te ngeen gën a góorgóorlu ci gën a boole seen bopp. Ni ma ko waxee suma njëlbeenu wax rek, sëriñ bee ko jataayam ak yéen, yéen ñi koy déglu xam ngeen ne Cheikh Mbacke lott na ci loolu. Man mi mu wax ak lan ma yóbbante xam naa ne lott naa ci jottali kàddu yooyu, waaye na ngeen xam ne fépp fu nit di tiitaroo ak taalibeem, Sëriñ Bassirou mi ngi koy tiitaroo yéen waa Kër Mapar, te waxee na ko, jëfe na ko, te it seen jëf la, du rek da ngeen ne Sëriñ Bassirou sunu sëriñ yem ca, ndax lu mu nekk ànd ngeen ci ak moom, moo waral jotaay bii mu boole moom. Ndax nit bu fi yebee rakki boppam, yebal ay doomi boppam, Sëriñ Bassirou mii nga xam ne seen baay ak Sëriñ Bassirou ñoo daan ànd ci Saalum ci lépp lu ñu daan taxaw di ko taxaw, mu boole ñoom ñun mu ñëw magal ñu ngir na Sëriñ Bassirou defara woon seen baay ba mat la mu doon, Boole koog suñuy baay, ñu taxawu leen bañ mat la ñu doon, ñoom ñu taxawuñu bañ mat li ñu doon. Moom rek moo war Ousmane Sonko. Waaye jataay bi, lépp lu nu fi wax wala lu ñu fi war a taxawee, ni mu ko ma waa waxee, ndax mook suñuy bàyyee woon ci lépp, kon mate na ko sëkk ci bépp fànn. Waaye ngeen xam ne cofeelam ci yéen rek moo sabab. Monsieur le maire, maa ngi delluwaat di la nuyuwaat baax ci kàddu sëriñ bi, di la jéggulaat ci lépp lu ci diis, xam ne day responsabilité bu diis ci ñun, ci koo xam ne nee na la bàyyee na la bopp, ndax ñii kat ñun la ñuy bàyyi, ñi ci ëpp ci ñoom dañuy bàyyi xel ci diine, waaye di jëfandikoo ci sunuy xel ci seen doxinu àdduna. Kon nag faw buñ toogee ñoom danañ leen wax fi ñu war a teg seen tànk ba tarxiis bu mënta amit mu néew, ndax kullukum raa'in wa kullukum mas'uulun an ra'iyyatihi. Bis dana ñëw ñu taxaw ak kenn ci nekk ñun ne ñu njaboot gi ñu leen boole lu ngeen sàmmee ñu. Te yéen taalibe Serigne Touba yi, xam ngeen ne Serigne Touba ni mu xére woon ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, roy ko ci lépp, mënoon naa caa bokk bañ cee bàyyi njaboot. Waaye kon liggéeyam ak yonente ko ci seen njiit. Nee na bu ñëwee ba ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, moom Serigne bi nee na mu ne bëreet taxaw, aw ñoñam jug di ramu, di ramu, di ramu, bañ ne waa der bu ñuul bii ñu woo ci turse, moom mu jug ramu kum. Nee na bu boobaa képp ku ma féetewul foofu na xam féetewu ma fenn. Kon taalibe Serigne Touba wurta xaar ku ko ramu, daa war a bokk ci ramu kenn. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.